Invitation bi, Bijou, xanaa di la ñaanal Yàlla tawfiix ak taysiir, di ñaanal borom kër gi it jàmm ak tawfiix ak taysiir, ndax doomu Sénégal la. Macha Allah, mi ngi bay waaram ci kër gi.
Macha Allah.
Macha Allah, ñu ngi seetaan ay chronique am. Muy nit ku dëggu, nit ku gëm réewam, nit kuy xeexal réewam.
Ndeysaan. Wala mel.
Kon yal na ko Yàlla jàppale, jàppale soxnaam tamit, macha Allah.
Amin, amin, amin.
Wax dëgg Yàlla, deful dara cuune.
Waaw, am jom.
Waaw, ndax kuy def dara cuune doo mën a composé dara.
Macha Allah.
Waaw, ndax cuune moom du composé dara. Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Tubaarkàlla.
Sama càmmiñ la, sama xarit la.
Jërëjëf.
Ba nuy xamante boobu ci 2STV ju yàgg ju njëkk ja la. Wax dëgg Yàlla, dara ñaawul, macha Allah.
Bilaay.
Pape Alé, yal na sa jàmm yàgg. Lépp li nga bëgg fii ci set Sénégal, yal na ko Yàlla def.
Ndeysaan, Pape Ngagne. Ndeysaan.
Waaw, sa mébét ak sa ambition bi nga am, yal na ko Yàlla eggale. Yal na Yàlla bàyyi ak sa ndaw.
Jërëjëf. Macha Allah.
Waaye
Jërëjëf, muy lu am solo, ñaan yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñun dañ koy accueillir, ndax nag wax dëgg Yàlla loolu nga wax ñun dañ koy confirmer rek. Am jom, nangoo liggéey, li mu am mu bàyyi ko fii Sénégal te yóbbuwu ko fenn, du éthiopien, du burkinabé, sénégalais la.
Ay c'est vrai. Wallaay ndeysaan, noonu la sénégalais war a mel.
Te macha Allah boobu ba tey mi ngi jàppale ay ndaw, donc Yàlla na jàmmam yàgg ak ay famem ak soxnaam ak ñëpp ci barke Nabil Moustapha.
Ndeysaan, waaw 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 waaw, ndeysaan.
Alors yaay, ñu ñëw nag, xam nga yu neex yi moom warul di gëj.
Ah,
Ñu toogoon ba à un moment donné rek yaay gisatuñ la, te man xam nga danga may dundal ak samay moroom, tubarkàlla, soo wayee mu neex, boo reewee nit ñi kontaan.
déedéet, du gëj. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc ñu bëggoon xam rek absence bi lan moo ko waraloon tuuti rek.
Waa absence bi tuuti rek, jafe-jafe bi sax bariwut. Xanaa sant Yàlla du julli ci Seydina Muhammad, dama la ko waxee sànq rek, ndax fekkee waral jàmbat.
Dëgg la.
Ña fekkewul jàmbatuñ. Ñi fi toogit kenn bàyyiwu leen fi ngir leen, Yàllaa leen fi bàyyi ci coobareem.
Déedéet. Dëgg la.
Kon ñi jiitu yàlla na leen Yàlla xare àjjana, ñi fi nekkit yàlla na seeni ñaan nangu te ñu yàgg fi.
Dëgg la.
Da di nit moom booy dem ba xamatoo fi nga jëm, da ngay del si dellu fa nga jóge woon. Te benn instant doyoon na waar trop ci man ci musique bi, moo tax ma stand by.
D'accord.
Tamit dama bàyyee tamit dama am ci leneen lu ma nekkoon, loo xam ne loolu laa fekk sama kër yaay, fekk ko sama kër maam muy njaay.
Effectivement.
Ci commerce bi laa nekk, di dem bitim réew, di ñëw, di indi samay bagage di jaay, làqatu ci sama rëq ruq.
Macha Allah, macha Allah.
Xam nga yëmbal moom dafa xaw a ruqe, mën naa fa làqatu ay at yoo xam ne kenn du xam fu ma nekk. Ci loolu daal laa nekkoon tey, muy jàmm ak salaam, wax dëgg Yàlla, ndax loxo bu duggee ci pax yàgg fa rek jàmm la fa fekk.
Jàmm fa nekk, tubarkalla.
Ma nekk ci njaay mi, nekk ci commerce bi. Tey li ma ci nekkoon lépp tey amal na ma njariñ torop, ndax tey jii ak coronavirus bi am ci réew mi, tey artiste boo xamante ni amuloo woon beneen liggéey rek da ngay sonn. Artiste boo xam ne tey amoo woon leneen loo def rek da ngay sonn.
Billahi, activité secondaire.
Artiste boo xam ne tey xew rek moo la doon dundal wala ngénte la doon dundal rek, tey da ngay sonn. Waaye tey bu fekkoon nekk nga artiste bu nga xam ne da nga am ci leneen lu nga yëngu di jaay, kon coronavirus bi rek dafa nekk loo xam ni Bijou, lii rek exemple la ñu wan, lii rek yoon la ñu wan, lii rek war nañoo yee ñun artistes yi, ñu bañ a jël way rek di way, mais ñu def ni comme artiste américain yi nga xam ne dañuy way, ñii ay rappeur lañu, ñii ay leneen lañu, mais dañu am ay société.
Billahi. Billahi, billahi. Ndeysaan. Tubarkalla.
Xoolal Akon, dafa am société yu bari yu muy liggéey, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñii ngay wax. Moo get mii ngay wax muy Mouhamed Diallo, ma xam ko lool te wax dëgg Yàlla bës bi taxul ma xam ko. Moom tamit, waaw, moom tamit liggéeyam dafa bari liggéey, am fu mel ni Jay-Z société, loolu moo tax mu mën li mu mën.
Dëgg la, yaa ngi ma koy wax sànq. Macha Allah.
Kon ñun artistes yi dañu war a góorgóorlu, ndax ma naan coronavirus bi yoon la bu ñu Yàlla di wan ni waruñoo toog rek di way, dañu war a am ay métier, dañu war a nii nañ dem ñawi, ñii nañ dem peinture yi.
Tout à fait. Dëgg la.
Artistes yu góor yi doon def soudeur bi ñu nekkee xale nañ dellu ci soudeur ba, ñi ngi doon def maçon nañ dellu, ah booy yi dikkee ñu àndaat ak moom bay, parce que du wàññi dara.
Dëgg. Déedéet.
Dem ci soudeur bi soudé ba ngoon jot nga wàcc dem defi sa spectacle, du yàq dara. Ne ci marché bi di jaay, nekk sa boutique jaay ba pare bu wàccee dem def sa spectacle, du yàq dara.
Tubarkalla.
Parce que dañu toll ci jamono joo xam ne jamonoy liggéey la, lu waaye liggéeyul du ko am, loo ñafewul doo ko am.
Dëgg la. Ndeysaan.
Dëgg la nag, artiste dañ koy teral, wax dëgg Yàlla, comme ni ko sénégalais yi xamee, ni ko yeneen réew xamee, mais des fois ñu bàyyi dem liggéeyi, des fois ñu nekk ci ba pare waaye dem liggéeyi daan suñu doole, ñiy jaay dem jaay, ñiy maçon dem maçon, ñiy soudeur dem soudeur, ñi nekk mécanicien delluwaat ci garage yi, bu ñu paree ñu way, du wàññi dara.
Dëgg la.
Parce que lii rek Yàlla won nañu boppam déjà ne nit du am benn métier.
Effectivement.
Tey jii koo xam ne way rek nga am, moom rek nga mën, fan nga jëm?
Macha Allah. Aca, muy alerte boo xamante ni bi mu dikkee Pas mal de Sénégalais yëg nañ ko.
Day metti.
Waaye comme ni mu ko waxee, sama yaay ji tubarkàlla, nga xamante ni damaa gis beneen facette ci moom, muy benn esprit d'entrepreneurial boo xamante ni au-delà de la musique, nee na nit da ngay am activité secondaire boo xamante ni tey bu lépp dëgëree sax moom mu mën la cee dimbali.
Vraiment.
Muy lu am solo, waaye loo xamante ni ci coronavirus bi la ko ci ñu bari soog a xam. Moom nag ndokk bi mu ko teelee xam, mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñun plaisir la ñuy amaat, parce que dañuy jàpp ne artistes yi moom lenn rek moom moo leen di téye. Te yow indi nga ci exception, indi nga beneen modèle boo xamante ni tax na ñi xamul woon ñu xam.
Vraiment.
Mais nag yaay, fii Sénégal ak ay wax ñoo dëkk.
Ndeysaan.
Sénégal ak tey bu nit gëjee ñëw rek lu ne dinañ ko dégg.
Wallaay, lu ne danga koy dégg.
Comprendre nga, ñu ci bëri dañ naan ko est-ce que du mystique, est-ce que dafa jeexal carrière am?
Lu ne.
Te gis nañ bi nga dikkaatee, ñu bari ñi nga xamante ni xamuñu woon lan moo taxoon tey stand by bi ñëw. Te yow yaa ne àddina nit ki booy dem ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon.
Da ngay dellu, waaw, da ngay dellu.
Ah waaw, maanaam reculer pour mieux sauter dafa baax ci àdduna. Donc bu pour rek nga leeralal ñooñu nga xamante ni ñu ngi doon jeexi jaaxa ak di ko xalaat leneen ak leneen, nga waxoon leen tuuti rek ci tënk, bu leen neexee sax doo yaatal, mais ci tënk lan moo waraloon toogaay bi exactement?
Waaw. Waaw. Waaw, xam nga carrière bu jeex moom, loolu sax Yàlla rek moo ko xam, nit xamu ko.
Dëgg la.
Waaye da di Sénégal moom, macha Allah, defe naa ni ñoom buñ nee càpp wax rek dañ cay dem ba doyal.
Waaw, dëgg la.
Boo mébétee liibar sax, ñoom dinañ ko yóbbu 2 kilo liibar.
Dégg nga.
Dafa am ay nitam, mais dafa am nit ñu tal loolu, am nit ñu talul loolu, am nit ñu am jot googu décortiquer, am nit ñoo xam ne amuñu jot googu.
Dëgg la. Dëgg la.
Te it dama naan boo nee ñëpp mu bëgg ci àddina rek, yaa ngi nax sa bopp.
Dëgg la.
Day dëgg la, ñëpp mënuñu laa bëgg, waaye ñëpp itam mënuñu laa bañ, ndax yonente bi sax dafa amoon ñu ko bañ, te bu jàkkaarloog ñoom duñ ko wan di ko bañ nañ la.
Waaw waaw, normal. Incha allah.
Kon bul ne ñëpp mu bëgg, waaye képp ku la bëgg rek nga bëgg ko. Keneen koo xam ne def na beneen safaan tamit nga bëgg ko rek, te xam ne àddina mooy doxee noonu. Li ci am mooy ñu man Fatou Laobé damay fent, damay fent. Waaw, damay fent, du ma bind nag, Yàlla moo ma may loolu.
Dëgg la.
Bu ma bëggee way damay fent way ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Ah, loolu nag moo tax ma dellusiwaat nekk ci projet album boo xam ne génn naa premier single bi.
Bien sûr.
Incha Allah fii ak 6 mois dinañ génn beneen morceau bu neexee Yàlla ak yonent bi. Te album bi buñ leen présenté trois morceaux yi, yeneen trois morceaux yi dañ koy boole ak album bi génne ko. Incha Allah, te bu boobaa xam naa di ngeen jot ci conférence de presse yi ñuy def ak yépp.
Macha allah.
Incha Allah ñu ngi ci yoon daal. Waaw, ñu ngi ci yoon, ndax xar dawul, dafa wuti doole rek.
Déggal li wax jaa ngoog leer na nañ, xar dawul te ndaanaan sax nag bu tukkee rek daa am lu ko yóbbu.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Te boo demee booy indaale sëri ca day nekk bu duun. Ñun déjà li ñu gis ci Sénégal set neex nañu, ndax santiraat nañu ne suñu yaay Fatou la bu ñëw na.
Waaw. Waaw, maa nga ca digg ñànk tang ba.
Dégg nga lii, maa la wax loolu.
Barke yonent bi. Ca digg ñànk tang ba laa ne. Ku soos ma soos, ku soosul ma soos.
Jeex na.
Ca digg ñànk tang ba laa ne, ca digg ba.
Man yii laa bëgg.
Barke yonent bi.
Alors yaay, ñu ñëw tuuti rek defaat beneen récapitulation par rapport ak album yi nga xamante ni jotoon nga koo génne laata ngay dem.
Laay. Dëgg la.
Ñu bëggoon nga wax ñu ci benn ñaar ak ñaata la sax exactement ñu xam ko.
Maa ngi woon ci neuf album.
Très bien.
Bi ma gëjee génn 12 ans ngi nii génnew ma album.
Macha allah.
Maa ngi ci neuf album, wax dëgg Yàlla. Yàlla bu nu Yàlla dimbalee ci kàttanam ak yërmandeem ak Yàlla musal ci cat luy loreek, cat luy wëndeeloog, cat luy bankoog, cat luy taxaw ak cat luy xool ak cat luy wax. Buñ ci Yàlla dimbalee ginnaaw cat moomu nga xam ne lu mu dugg yàqoo te lu muy bëgg a dugg yàqoo, bu ñu génnee album bi day doon 10 album ci kàttanu Yàlla ak yonent bi.
Waaw waaw. Dégg nga lii. Waaw. Macha allah. Waaw waaw. Ñu xam li toogaayu 12 ans ba lan moo ko waral.
Waaw, ñu ngi woon di mébét rek, mébét rek. Toogaay 12 ans ba am na lépp, am na mystique, am na lépp.
Ndeysaan. Waaw. Dégg nga.
Waaye lépp lu mën a ne ci àddina bi, Yàlla am na lépp. Yàlla mooy borom sàkkuy ngëneel yi di ko séddale jaamam ñi dong la koy jox. Yàlla moo xam xolu doomu aadama nekk ca, te mooy fay doomu aadama xolom. Macha Allah, ndax boo deful kenn dara, bu la nit bëggee faagaagal mbaa mu jaar ak yow fenn fi, Yàlla da koy won boppam. Te bisu gis nga Yàlla bis bi muy taxaw pour atte doomi aadama yi, kenn du défendre, ndax mooy avocat boppam moom tabaaraka wa taala.
Dégg nga loolu. Macha allah.
Barke yonent bi.
Macha allah.
Ci loolu rek la ñu sukkandiku, ak def lu baax ak wax lu baax ak sàmm suñu carrière.
Billahi. Ndeysaan.
Naka la ñuy def, nu ñuy doxee, nu ñuy waxee.
Ndeysaan.
Ndax Olof Njaay kat dafay wax ni ku ndóbin rey sa maam, boo séenee luy ñuul da ngay jàllar bi ko.
Dangay daw.
Da ngay sàllar ñi ko di daw di dem. Ay barke yonent bi, ci loolu rek lañ nekk.
Macha Allah.
Laay sama Macha Allah.
En tout cas Thiat kontaan na. Xolam sedd na. Maa ngi nuyu bu baax nag sama mag jooju ngay tudd sànq di Bijou Ngoné, borom di borom 2STV.
Yal na yàgg. Yal na yàgg.
Macha Allah, yaa ngi may jaawaleeg moom, maa ngi koy nuyu au passage, di ko kontaane bu baax a baax. Alors yaay, ñu daal di ñëw nag tuuti, ndax 12 ans yi am na lu ne, waaye am na cuuraay.
Waaw.
Am na yu baax, am na lépp loo xamante ni indil nga ma ko. Zumal ma yaa ngi ko ba zumal ma ba tax na ñu toll ci décembre. Décembre nag buñ ko waxee, xam nga day ànd ak lépp loo xamante ni Ah waaw, dégg nga lii.
Day ànd ak lépp.
Waaye yaay nag, damaa bëgg nga daal di may tegal nank sa pañe.
Waaw.
Benn bu ne nga waxal ma ni mu tudd.
Waaw, léegi nag dañu dugg ci bijou, benn société bu ma am bu tudd Lawbe gi Beauté.
Dégg nga.
Ñu ciy jaay lépp loo xam ne day doxal àdduna, lépp loo xam ni day dimbale jigéen, lépp loo xam ni day jëmale dundu jigéen ci kanam, rawatina taaru jigéen, defar ba mu baax.
Dégg nga loolu. Dégg nga lii. Secret de femme.
Jigéen la war.
Astuce et beauté.
Jigéen la war.
Te lawbe nag moo ko war a mën a détaillé.
Mi ngi noonu.
Tubarkalla.
Jigéen la war. Ci kaw Lawbe gi Beauté boobu, ñu am ci ay gamme yoo xam ni macha Allah, boo ma xoolee rek xam ni gamme bi may def ci sama yaram normal na, taana.
Dégg nga lii.
Tegu na ci yoon.
Ay mbay.
Te defe naa ni diaspora ñëpp ñoo ngi may déglu, maa leen di jaay, xam nañu naka la ak nan la.
Bien sûr.
Su ma ci jógee, dama lay wan savon bi ma xool.
Macha Allah.
Bi bijou amaan bijou sax.
Caat.
Caat.
Waaw.
Caat, affaire baa ngi nii.
Dégg nga lii.
Macha Allah.
Waaw.
Saabu baa ngi nii. Kii saabu bi, caat, dañu composé 24 savon la ñu composé ci biir. Xam nga boo doon jël saabu bu baax tey di ko sangoo, benn savon moom ngay sangoo.
Dégg nga.
Mais saabu bi, boo ko sangoo, di nga ci am lu 24 saabu mën a def ci njariñ.
Dégg nga lii.
Moom la ñu boole fii nga di ko sangoo.
Maanaam bu la neexee.
Benn sangu boo sangoo, di nga ci am njariñu 24 ci ay ferñeent, ci baax ak ci beauté, macha Allah.
Dégg nga lii. Dégg nga lii. Te lépp bio la aussi.
Lépp bio la, da nga ko ci am, macha Allah. Léegi mi ngi noonu.
Ñu ñëw ci moom. caat mi caat mu ndaw Karité rose.
Ñu ñëw ci benn karité bu tudd karité rose. Mi ngi nii, dañ ko génne ci, gis nga ko.
Dégg nga lii, macha Allah.
Karité rose baa ngi nii.
Moom daa neex a xool.
Kii dañ ko defaree ay sérum ak ay huile ak karité bi en même temps, composé ko ba mu baax.
Dégg nga lii.
Seddaay bii sa yaram du weex.
Dëgg la.
Bu dee da nga am teint marron, di ko diwoo, sa marron macha Allah day mel ni tàngal man.
Dégg nga lii.
Bu dee da nga am teint bu mel ni comme caat mii nga xamante ni mooy diamant noir, day yokk, day defar sa teint.
Dégg nga lool.
Boo xeesee tamit yàqu ca dara. Te sa yaram du didim.
Maanaam da koy naayil daal.
du weex Te ku ne xam na njariñu karité.
Macha Allah.
Ndax karité, boo demee tey Burkina, ñoom dañ ciy togg añ, ci togg reer.
Dañ koy lekk normalement sax.
Ñun ñoo koy diwoo rek. Waaw, ñun ñoo koy diwoo rek.
Effectivement.
Waaw, ñoom dañ ciy togg añ, ci togg reer.
Ay ferñeentam doy na waar.
Mi ngi noonu. Kon loolu la ñu composé fii muy karité rose boo xam ne Lawbe gi Beauté rek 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 ñoo ko génne fii Sénégal.
Karité rose. nga ko mën a amee. Tubarkalla,
Te ci ñun rek nga ko mën a amee. Waaw, ndax secret yi ci nekk suñu secret la ñun. Ku la ko abalul doo ko utiliser.
Maa la wax lii.
Macha Allah.
Booy maanaam li yaay Jooda Mbaay di wax, jaay laalo fa cara ja ñore.
Fa ca ja ñore.
Tubarkalla. Ata ñu ñëw ci yeneen.
Ñu ñëw nag ci macha Allah fer yi.
Dégg nga lii.
Ñoo ngi nii, kii mooy poobar.
Mbay.
Poobar a ngi xam nga xale yi Poobar.
Moo ne da koo nuru. Waa pa yaay, fental ma dara ci poobar.
Waaw.
Fental ma dara ci poobar te bongo rek ñëw.
Kii mooy Poobar takkal, kii mooy Takkal, kii mooy poobar.
poobar.
Yow de boo ko takkee, loo ñaan papa mu may la ko, nga ñaan séeri. Li de boo ko takkee, Loo ñaan bébé mu jox la ko, ni mën a bébé.
Takkal.
Yow bu la neexee nga laaj kayitu kër gi. Yow bu la neexee nga laaj caabi oto bi.
Waaw.
Yow bu la neexee nga saasari laa ba mu neex la.
Waaw.
Kii de boo ko takkee, loo laaj papa mu jox la ko, kii mooy poobar. Kay mooy poobar. Kii mooy poobar. Kii de boo ko takkee, loo laaj papa mu jox la ko. Kii mooy poobar.
Déggal.
Kii mooy poobar.
Waaw.
Kii de boo ko takkee, billaay loo laaj, billaay loo laaj chéri mu jox la ko te du ko yàggal. Loo laaj chéri mu jox la ko te du ko yàggal. Jëkkër boo ko yoree, jëkkër dañ koy bégal, di ko taalal cuuraay, di ko wax wax ju neex, di boole togg ak yekk te sa loxo bi sax wax ju neex a ko yor. Kon jigéen
Sama yaay laa bëgg.
Kii mooy poobar.
Aha.
Kii mooy poobar. Kii de boo ko takkee loola chéri mu jox la ko waay poobar.
Kii mooy.
Kii mooy poobar.
Waaw.
Kii de boo ko takkee. Yéen jeegi Sénégal, ma dolli leen.
Ah.
Ma dolli leen, ma dolli leen.
Dollil, dollil.
Bu ngeen ma laajee ma dolli leen.
Dollil yaa booy.
Ma dolli leen caat, ma dolli leen.
Bëgg naa yaay dollil.
Xam nga li ko waral, li ma ciy wax sax du sori.
Dollil. Ah.
Jigéen ci biir këram daa war a jonge di yor këram, respecté borom këram, di doxal ci biir këram.
Ah. Ñëwal fii.
Bu amee lu ko neex mu xam ni lépp loolu moo war a am.
Ah.
Jigéen ju baax ci biir këram daa war a doxal.
Ah.
Mokk pooj moom la sunu maam yi jagoo woon. Di bégal jëkkër, di bégal jëkkër ba àjjana, di bégal jëkkër boole koog jonge yaay ba àjjana, di togg lu neex, di yàq lu neex, waxtaan ak sa gorom, di takk say fer, wodoo say sër ak waxtu neex, di boole di def lu baax, loolu la Yàlla digle.
Waaw. Ah. Waaw. Ah. Aha.
Ye waay, kii mooy poobar, kii mooy poobar.
Déggal. Waaw.
Kii de boo ko yoree loolaay papa mu jox la ko. Waaw Xaadim, kii mooy poobar de boo ko takkee.
Aywa. Aywa. Déggal loolu.
Kii de moom cristal la,
Déggal loolu.
bii daa am seede, te lu amul seede baaxul.
Ah.
Kii mooy cristal bi. Kii de mooy tàngal, danga koy takk ba mu neex la nga dindi ko macc, du wàññi dara.
Ah. Déedéet.
E waay sàmma elol may tàngal, xoolal samay tàngal, lii ay samay tàngal, takkal ba mu neex la nga wane macc, du wàññi dara.
Aha. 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 Waaw. Déedéet.
Waay kii mooy poobar, kii mooy poobar.
Aha. Ay mooy booba.
Jigéen di ko saloo loolaan mu jox, loolaaj papa mu jox la ko, nga tal cuuraay mu jox la ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaye nag caat, kii mooy dindi cat.
Ah. Waa bi mooy ban yaay?
Xoolal caat, kii mooy dindi cat.
Ah. Waaw waaw.
Kii dañu ko moccu, kii mooy dindi cat, boole ci juróom ñaari petaaw.
Yéena ko moom. Yéena ko moom. Ah. Aha.
Kii mooy dindi cat.
Yéena ko moom.
Bu la cat sonalee boo ko takkee mu dem, boo amul jëkkër tam boo ko takkee mu dem.
Ah waay. Déggal li.
Ndax cat bu la laxasoo jopp la ne la wanga rek doo am jëkkër.
Ah.
Ndax cat sax dina taa jànq ba du am jëkkër. Ki dañu koy nas waaye dañu koy mocc, boole ko juróom ñaari petaaw nga am jëkkër.
Ah. Ah.
Yee bisu, kii mooy poobar, kii mooy poobar.
Aha.
Togg bu mu bokkul du saf, kii mooy poobar.
Yow laa bëgg waay.
Waaw waaw, ay
Tàggala Dubaay dafa am, tàggala Mali dafa am, waaye law ba yi mooy tàggala Dubaay.
Aha.
waaw waaw
Li ma doon kër yaa ngi nii law ba lekkal te
waaw waaw. E waay caat, ma wax la ñaar
Ñëwal yaa booy, ñëwal.
ancien gulwaar la. Caat kii mooy ancien gulwaar, ancien gulwaar bu ndaw bi moom laa yor.
Déggal li. Ah.
Ndax sa kalaas gi nga xam ne ay tubaab lañu, duñu takk bu rëy bi, da leen di déranger, ñoom duñ ko takk.
Ah. C'est ay waaw waaw.
Waaye nag ñun meer yi, grand dame yi, bii la ñuy takk.
Yankoba maa ngi dee.
Ancien gulwaar baa ngi waay, bii la ñuy takk.
Ah. Waaw waaw.
Xoolal fer gi, juróom ñaari petaaw la am, bii la ñuy takk.
Aha. Waaw waaw.
Dañu ko moccu nag, sekere law belax bii la ñuy takk.
Ah.
Ye waay, kii mooy poobar, kii mooy poobar.
Kii mooy poobar. Aha.
Togg bu mu bokkul du neex, kii mooy poobar.
Ah.
Jox dama fi am,
Aha.
E waay,
jox dama fi am.
Aha.
Billaay ku ma ci takk boo takkul lii dinaa wax ak yow.
Aha. Ku ko ci takk.
E waay jaat,
Waaw waaw, yaa booy ñëwal.
kii mooy saafara.
Aha di.
Masha Allah,
Kon yaay sëriñ nga léegi.
kii mooy saafara. Maa ngi ci biir néeg yi, petaawuma, toniwuma, te listaxaaruma.
Déggal li. Ey mbay. Ah. Déedéet. Waaw waaw.
Waaye xoolal li fi mam bàyyi woon laa yore.
Dégg nga lii.
Dem ca boy dana ko ñaanal ma wala bindal sama jëkkër ji mu def lii.
Ah.
Xamal ko gën, li ko gën a baax, li ko gën a gaaw mooy njett sa ginaar, roof ko ba mu toog, togg lu neex, ni takk say fer, tete say sër ak wax ju neex, ne fonk sa jëkkër, fonk sa gorom ak wax ju neex.
Ah. Déggal lii. Waaw. Aha. Waaw waaw.
Bu guddi jotee nga laal sa parfum, lii de saafara, nga topp Sa yaram lépp loo laaj góor gi joxu la ko, te du ngeen xuloo, du ngeen xeex, kenn du leen àtte. Waaw waaw, déggal, kii mooy poobar, kii mooy poobar, ko bu mu bokkul du neex, kii mooy poobar.
Ay waay.
Ko jigéen bu takkee fer, sa jëkkër di la door, di la saaga, lu mu am doo ko Li ko tey wax lu neex, lii lu mu doon.
Waaw waaw.
Jigéen daa war a takki fer, ndax fer mooy wétali jigéen.
Waaw waaw.
Lawbe gi nii, lawbe fer.
Bilaay maa ngi nii, man maa ngi nii.
Waaw.
Maa leen di digal mbaa man maa ngi nii.
Waaw.
Cey ku ma ñeme, jeeg bu ma ñeme, sa jëkkër dootul génn.
Déedéet.
Bay doxantu ji.
Waaw.
Sa jëkkër dootul wàcc ba dugg ci kër gi.
Bay doxantu ji.
Lan moo waral dugg ci biir kër gi sangu ba set? Sa jabar yaakaar ni dangay tëdd, nga naan xoolal chéri boy, ma doxantu da ñëw. Xam nga ni loolu man daal man ànduma ci.
Waaw.
Waaye boo ko occupé ba mu mel na mu war a mel, jaar na mu war a jaar, nga gérer sa jëkkër ba mu dem, kenn du doxantu ji.
Waaw.
Bu nekkee ci bureau day yàkkamtee dugg ci kër gi ba xool ana la ko daan xeeñ, and ya jolli na, xoola bindi ya jolli na, sër yu rafet ya jol. Kon lu muy uti sa jëkkër, lu muy uti?
Moo ma jaaxal.
Kon lu muy uti? Teey lu muy uti? Boo ko dee won yi di ko teral moom, lu muy uti? Ay lu muy uti? Chéri boy ni looy uti? E waay, mbasa mbasa.
Non, man dama kontaan, cela montre que c'est une vraie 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 star.
Mi ngi nii Bagaas yaa ngi nii.
Non, man.